أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem adduna bi yëpp, di ñaan sunu Boroom sunu kàddu yi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Fa tabaarakallaahu, ku gis suñu toogaay bii nag, ñi ngi fii tey ci jumaay Grand Thiès, feggoog ki nga xamante ni bii mooy imaamu ratib bi di imaam Ali Harazim Sall. Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla gën a wéral cëram ak mboolem ñi nga xamante ni bi ànd na ak ñoom ci liggéeyub néegu Yàlla bi. Fa tabaarakallaahu, waaye tey toogaay bii li ko waral mooy liggéeyal boroomam subhanahu wa taala. Mooy ku ne xam na ni jumaa ji bokk na ci jumaa yi nga xamante ni bii am nañu taarix ci dëkk bii di Thiès. Fa tabaarakallaahu, ñu bari jaar fi, waaye it bi imaam ñëwee nag ba Yàlla dogal yëf yi nekk ci ay loxoom, mu gis ni moquette yi ràpp na, méngoowul tét ak jamono. Waaye it boo xoolee ci kaw, fissures yi bari na, peinture bi yàgg na. Imaam ni kat loolu ni ñu war a def mooy woo jullit yi, mooy woo jaami Yàlla yi, woo bonne volonté yi, woo ñi nga xamante ni bii ku am sa dërëm xeeboo ko, ku am sa junni yéemoo ko, waaye réyaloo ko, ndax ki ñëw ëppale ñëpp, sédd ñëpp, moom la ñuy wooteel, mooy Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nag moo woote ci néegam. Fa tabaarakallaahu, wax naa leen ko, imaam wootewul yëfi boppam, wootewul këru boppam, wootewul daray boppam. Li mu woote mooy néegu Yàlla. Kon néegu Yàlla bi, ñan ñoo ciy julli si? Jullit yi. Kon fa tabaarakallaahu, bu ñu demee ba moquette yi ràpp, am nu mu mel, daggatoo, boo xoolee ci kaw gis peinture bi ràpp na. Fa tabaarakallaahu, imaam ni yaakaaruñ ci kenn ginnaaw Yàlla lu dul jaami Yàlla yi nga xamante ni bii kat am na loo xam ni seen Boroom subhanahu wa taala dénk na leen ko te ñu koy sédd Yàlla. Ndax nag du ko Yàlla jox alal nga def ko ci yoonu Yàlla. Ñi Yàlla nammal yiw ëllëg, ñoom lay xiir ñu jël seen alal def ko ci fi nga xamante ni bii mooy yoonu Boroom bi subhanahu wa taala. Fa tabaarakallaahu nag, imam Alioune Harazim nee na mi ngi ci woo ñëpp fii ci néegu Yàlla bi nga xam ni moo di jumaay Grand Thiès. Fa tabaarakallaahu, ñu fas yéene koo nag yeesal, lalaat moquette yu bees. Ngir lan? Dërëm yi ngeen di joxe, ñaar dërëm yi ngeen di joxe, 10 dërëm yi ngeen di joxe, waaye ku am millions yi def ci, ndax Borom bi subhanahu wa taala kat mooy borom bët bu rëy bi nga xam ni lu ko nit lebal, fa tabaarakallaahu, denc nga ko foo xam ni du maxe, du yàqu, du màggat. Fa tabaarakallaahu, looloo war a nag imaam woo ci ñi nga xamante ni bii ñooy doomi dëkk bi, waaye woo ci ñi nga xamante ni bi mbooleem fu jullit nekk wala fu nit doomu aadama nekk tey dégg suñu kàddu gi, nga yëkkati sa alal def ko fi nga xamante ni bii moo ji ci néegu Yàlla bi, ñu yeesalaat li nga xamante ni bii mooy moquette yi, waaye penturaat li nga xamante ni bii fa tabaarakallaahu mooy miiru jumaa ji. Ndax jumaa joo xamante ni bii su ajjuma jotee ay millions yi nit wala ay junniy nit wala ay téeméeri nit ñëw fii di déglu si li nga xamante ni bii moom la imaam di wax, muy kàddug Borom bi subhanahu wa taala, di Alquranul Karim, waaye di hadisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon imam Alioune Harazim ne mi ngi ci woo ñëpp, rawatina it ñi nga xamante ni bii dëkkee nanu ci dëkk bii. Mbokk yi, soo dëkkee ci dëkk da nga fay jëf-jëf ju baax. Soo dëkkee ci dëkk da ngay jëf-jëf joo xamante ni bii su ëllëgee ku la xool xam ni kat lii am na lu romboon. Fa tabaarakallaahu nag, moo tax imaam woo ci mbooleem ñi nga xamante ni bii dëkke nañu dëkk bii, waaye fàttewuñu ki nga xamante ni bii mooy meeru fii di Mamadou Jiite. Ñu ngi koy woo nag ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu jumaay Grand Thiès. Fa tabaarakallaahu, ndax Yàlla Borom bi subhanahu wa taala moo woote. Waaye fàttewuñu bonne volonté yi nga xamante ni bii taxaw nañu, waaye ku mel ni Alxaaji Mor Gueye di soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soppee ma ngi nii toog, di doomi ndeyam, di léppam, di Cerno Omar Dem. Barki démb rek la ñëw wuy si ko ci bisam bii. Kon tubaarakallaahu, ki nga xam ne mooy Alxaaji Mor Gueye di soppe yonent bi, ñi ngi lay woo fii ci jumaay Grand Thiès gi nga xamante ni bii doon ko war a yeesalaat, lalaat moquette yi, penturaat ba ku ko gis xam ne kat lii méngoo naag li nga xamante ni bii Moo di jamono. Waaye fa tabaarakallaahu fàttewunu Ablaye Diop mi ancien ministre de finance, fa tabaarakallaahu di doomu Grand Thiès, moom it ñu ngi koy woo ci woote bi. Woote bii ñu leen di woo nag, kenn woowu leen, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo leen wool boppam. Kon fa tabaarakallaahu ngeen ñëw soutenir si li nga xamante ni bi moo di néegu Yàlla bi. Waaye fàttal wuñu ki nga xamante ni bi moo di Idrissa Seck, ñu ngi koy woo ci li nga xamante ni bi moo di li liggéeyu jumaa Grand Thiès. Waaye fa tabaarakallaahu fàttewuñu ancien ministre Hadjibou Soumaré, di doomu Grand Thiès, waaye di doomu dëkk bi, ñu ngi koy woo ci liggéey bi ak mboolem koo xamante ni bii yaa ngi dégg sunu kaddu fii ñu toog tey. Fa tabaarakallaahu la famille Dieye, ñoom Ablaye Dieye ñu ngi leen ciy woo, ñoom Cheikh Dieye, Koli Dieye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax ñoom kat ku leen woo ci liggéeyu Yàlla daañu wuy ji. Kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xamante ni bii fii la ñuy jullisee ci ajjuma ji, di déglu xutba bi nga xam ni moom la imam di def. Fa tabaarakallaahu tey ñu ngi fii toog ci jumaay Grand Thiès, waaye nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo leen wol boppam. Kon wëq leen nag li ci compte yi, jox ko borom bi subhanahu wa taala. Tabaarakallaahu numéro yii képp ku ci woote incha allahu di nga jot ki nga xamante ni bii mooy imam, muy 77 225 50 04, 77 225 50 04. Fa tabaarakallaahu boo wootee ci numéro bii kat bi nga xamante ni bii di nga jot ki nga xamante ni bii moom nga war a jot, waaye lépp loo ko jox incha allahu dana yegg si fii ci néegu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañuy jiital sunu bàmmeel, ndax bu ñu jiitalee sunu bàmmeel su ëllëgee danañ fekk sunu bàmmeel aw yiw. Yal na Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli sutura ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu jël kaddu gi bàyyi ko ki nga xamante ni bi mooy Thierno Omar Deme, moom it mu woote, ndax moom it doomi Grand Thiès la, waaye du doomi fii nga xamante ni bi mooy ci jumaay Grand Thiès, ndax ku ne xam na ni imam Omar Deme këram ak jumaay Grand Thiès ñoo takkaloo. Waaye fa tabaarakallaahu bu déggee kon woote bi nga xamante ni bi moom la commission jumaa ji woote ci njiital imam Ali Arazim, fa tabaarakallaahu Omar ni danaa ñëw appuyer leen woote ñi nga xamante ni bi man ñoom laa am. Kon fa tabaarakallaahu Omar, loolu nga def laa harwa, waaye defaloo ko imam, defaloo ko commission bi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala nga ko defal. Kon Thierno Omar, microphone bay ne yedday, bismillah.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Woote bi ñuy woote, woote bi Yàlla kese la. Ci imam bi nga xam ne moo am xalaat bu rafet bii, woo ci ay frère am, muy Abou Kane mi toog, woo ci ay frère am di Ousmane Sarr mi toog, woo ci ay frère am mooy waa kër suñ papa Mahfou Faye ak suñ kër papa Diallo ak suñ setu Ali Ba di sër Isma Ba. Jumaa ji day am, dafa am taarix, mooy troisième jumaa boo xam ne ci biir Kees. Bu ñu defee jumaa maam Alaaji teg ci, donc bu ñu defee asafula jumaa Muusante teg ci jumaa maam Alaaji, bii jumaa lañ ci teg. Jàmm gën soog a ñëw, HLM route de Dakar doo soog a ñëw, yenn jumaa yi soog a judd. Dem na nag ba moket yi ràpp, imam bi ak xalaatam bu rafet mu ne ñëw leen ñu yeesal néegu Yàlla bi, te fii ku fi def day feeñ sa bàmmeel. Nit lu mun a def liggéeyal sa bàmmeel moo gën. Ñu si woon ak bonne volonté yëpp, bawuñu doomu dëkk bi. Man nag ñu ma am, man dama am ñëpp, mais ñu ma am nag ku ma njëkk a am mooy Alaaji Mor Gueye sopp na bi, ndax man mooy sama xarit. Moom day def ci néegu Yàlla yi, bariwul néegu Yàlla bu ñu dem may fa sëy yëkkatiwul million joxe maa 100 000. Loolu def na ko du benn du ñaar. Jumaa kees yi boo fi wàññee jumaa yi lu bari dañ lay wax dëgg la, moom lu muy liggéey Yàlla moo tax mu koy liggéey. Docteur Pape Amadou Ndiaye, ci jumaa ji nga bokk, ndax sa waajur fii la nekkoon bu ñuy tabax jumaa ji, ci ñu doon yenu xeer yi di indi añi, moom ci la bokk. Moo tax imam bu mu jëlee da koo jël mu ne yow sama conseil nga. Docteur Pape Amadou Ndiaye, ma wax leen ko, grand Kader Ndiaye mi ak baayam moo papa docteur a ko jàngal, dégg nga. Président bi papa docteur bu ndaw la, kon moom ci la bokk. Di ci woo it Habib Kane. Habib Kane dañ lay woo ci jumaa ji, ndax sa waajur fii la doon jullee, Malick Kane Sarr. Di ci woo monsieur le maire Babacar Diop, di ci woo jiite, di ci woo Ousmane Diagne, di ci woo Jaxate, maire Jaxate. Di ci woo Birame Souleye Diop, ndax ñëpp doomu Thiès la, bawuñu ci kenn. Ablaye Diop, comme ni nga ko waxee, doomu Grand Thiès la. Hadjibou Soumaré doomu Grand Thiès la. Assane Niang, ñoo ngi la ciy woo. Sa kër gi ak jumaa ji benn la, jumaa ji ak sa kër benn la, dégg nga. Di ci woo Demba Fall Gueye, sa waajur fii la doon jullee. Bu ñu ne boobu ay xale yu ndaw lañu, bu ñu ko séenee muy ñëw di ñu sarax ay 15, mooy ba Demba Fall Gueye moom ngeen di dégg, ñu ko ci woo. Di ci woo jullit yëpp, bawuñu kenn. Di ci woo Abdoulaye Dieye, Abdoulaye Dieye menn bu Bayal Xuja Badiane, borom parti Sigi Jonda bi. Abdoulaye Dieye ñu ngi ko ci woo, ndax bari na jumaa yoo xam ne yebal na ma fa, ñu liggéey fa, def ay moquette, jàpp ci te Yàlla tax, te Yàlla. Di ci woo Cheikh Ndoye. Cheikh Ndoye, maa ngi la ci woo. Yow xam nga, man xam naa, xam nga, man xam naa Cheikh, Yàlla xam na. Ah, Yankuba Jatara, ñu lay woo yow fi nga doon jullee ba pare dugg ci segi dem ziar sa waajur, rawatina Idrissa Seck, say waajur ak say mbokk yëpp fii lañ nekkoon, rawatina waa kër Madoki yëpp. Jumaa ji waruta jaaxle dara. Di ci woo Jibi Sarr, docteur Jibi Sarr, dañ ko ci woo moom it, nga xam ne jumaa ji papam Pam Mañu Amadou Mañi fii la doon jullee, ñoom ñëpp ci jumaa ji lañ doon jullee. Jibi Suwaare, da ngay defal Yàlla, ñëpp xam nañ ko, ñoo ngi la ci woo. Ay moquette la ñu soxla ak peinture ko, te loolu xalaatu imam bi la, ndax l'islam continuer la, day continuer. Jumaa ji lal tapi, peinture ko, loolu lañ leen ci woo. Bawuñu di ci woo Ousseynou Diouf, ñoom ñëpp ya di ci woo ya Masali, ñoom ñëpp lañ leen di woo, dañ leen di woo ci jumaa ji ñu jàpp ci. Bawuñu ci kenn. Grand Thiès tey boo limee ñi nga xam ne ay cadre lañu, du xaaj du jeex, xajuñu sax ci jumaa ji, te ñoom ñëpp dañ leen di woo, bawuñu kenn. Di ci woo aussi Théophile Ndione, na ñëw ci jumaa ji. Di ci woo Abi Vitin, ñoom bawuñu kenn, ndax islam kenn du xaaj. Ñoom ñëpp nañ ñëw dugal seen tànk ci jumaa ji, ndax fii gis naa fii bu ñuy béy segi, Abi Vitin dafi doon ñëw te Yàlla tax. Di ci woo Ibrahima Ba, dinañ ci woo. Bàyyiwuñu it suñu kër papa Alaaji Maysa Seck, bàyyiwuñu suñu kër Serigne Saliou Touré, suñu doom yi, suñu rakk yi, comme ku mel ne Xaadim xalifa bi Serigne Cheikh Touré, ñu ngi la ci woo, ndax yow néegu Yàlla rek la yitteel. Sa waajur xam na jumaa ji te am na lu mu fi liggéey. Ñoom ñëpp dañ leen di woo. Thierno Alassane Sall moom jarta woo, moo war a woote, ndax baayam nekk na fi di jiite jumaa ji. Kon moom man Thierno dinaa ko woo, mais moom moo war a def réunion, toog fi ma toog, woote ci jumaa ji, ndax loolu moom la war, ndax waajuram fii la ne woon, pare jox ko Thierno Abuja, Thierno Abuja pare jox ko suñu rakk ju baax ji mooy Aliou Kharazi. Kon boog xam nga kooku dafa war a toog woote, mais jot gi moo ko mayul. Di ci wooy suñu grand frère Amadou Kane, ancien ministre des finances, bawuñu kenn, na nga ko ci woo. Moom Yàlla baax na, waajuram ba ay maamam ñoo def ci jumaa ji lu ne. Ay jamono buñ ne étage leen kër gi, ñu ne déedéet, jaru ko, lu waay am na def ci jumaa ji. Mooy maam Alaaji Lamin Kan. Dama leen di wax ndax lu amul seede baaxul. Doomam mos na ko fekk mu toog, ne ko nde dañoo bëgg kër gi ñu étage ko, soppi ko, mu ne def leen ko ci jumaa ji. Dégg nga, te yàgg na cee def mu bare, mu pare ci loolu it laa xar ba mu jox Abu Kan ñëw taxaw ak imam. Balaa boobu waajuram moo fi nekkoon, Baba Daha. Al waladu sirru abi, dara du réer, dara du réer. Bawuñu kenn, pour mu leer, amul kenn ku ñu baax. Képp ku Yàlla dimbali nga xam ne mun ngaa jéggi indi teg, ñëwal indi ko ci jumaa ji, ndax imam bi am na ci xalaat bu rafet rafet rafet, am na ci xalaat bu rafet ci jumaa ji.
Di ci woo ñëpp, di ci woo waa taaxi kaw, même Sidi Fall sama doom woo naa la ci. Ñëw nañ ci jumaa ji. Ñëw ci kenn, bawuñu ci kenn, bawuñu ci kenn. Xaadim Samb, caisse solidarité, Xaadim kii Atlanta, ñoom ñëpp maa ngi leen ci woo, ndax def kat lu baax lañu ci jumaa ji. Xaadim Samb dama koy woo mu ñëw ci jumaa ji. Ñoom ñëpp nañ ñëw fii ci jumaa ji, ñu fekk si fi defal ñu liggéey bi. Xam nga lu ma la wax, ñun nag luñ ci mën a dox dinañ ko dox fii ba Ndakaaru nag. Ñoo ngi koy woo ji di ci woo it suma doom, ndax moom dafa am projet juma, mooy Dib Koor Fay. Di ci woo Cheikh Kanté bi nga xam ne bu fi newoon dama doon jàppale ci imaam yi ak jumaa yi. Cheikh Kanté, ñoo ngi lay woo ci jumaa ji. Di ci woo président de la République, te fii ku fi nekk jumaa la, te fii ku fi génn àdduna fii lañ lay teg. Di ci woo président de la République Macky Sall, ñëw na fi bi Papa Thierno Alassane Sall génne àdduna, ñëw na fi. Di ci woo Ousmane Sonko, bawuñu kenn, amuñu lu ñuy xaaj nag. Ku ñu woo dinañ wuyu. Numéro baa ngi nii, 77 225 50 04 mooy numéro imam bi. Loo teg ci loxom dana dugg ci loxo ci jumaa ji. Liggéey bi semaine prochaine lañ koy tàmbali, bu ci incha Allahu rabbi, bu ci Yàlla àndee ak yonent bi. Bawuñu ci kenn. Di ci woo Dumbuya, Dumbuya ñoo ngi lay woo ci jumaa ji. Bawuñu kenn, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu kenn. Na ñëpp ñëw fekk si ñu fii, ñu defar suñu néegu Yàlla boo xam ne li ko grand sëriñ di wax, taarix la ci biir Kees, taarix la ci biir Sénégal. Ndax jumaa ji ngeen gis, Saïdou Nourou Tall, maam Saïdou Nourou Tall ñëw na fii, Serigne Mansour Balqawmi ñëw na fii. Boobu la ñu ñëw ci jumaa ji di lot Cité Lamine. Boobu ñoom Pa Issa Kanté, ñoom Pa Isma Ba, ñoom Pa Alpha Ba, ñii ñoo taxawu ak papay imam bii mooy Thierno Abdoul Sall, ak papay Abou Kane mii toog mooy bi ak maamam mooy ma Alaaji Mamal Lamine Kane. Commerçant yi ci marché bi yëpp jël nañ ko toog ko ci loxo Bacha Sarr. Lu waay am na ko indi, dégg nga, lu waay am na ko indi. Di ci woo waa kër Pape Ousmane Sarr, kër ñoom danga, ñoom ñëpp bawuñu kenn. Kër Boucar Diouf, kër Alaaji Mbay Ñang, kër Pape Soule Mbow, bawuñu kenn. Ñëpp nañ ñëw ndax Grand Thiès, kër Pape Moussa Ba, ñoom Ibrahima Ba, bawuñu kenn. Kër Alaaji Issa Kanté, bawuñu kenn, bawuñu kenn. Kër kii Camara, góor gi Matar Camara, bawuñu kenn. Ñëpp fii, ñëpp waa kër Thierno Mamadou Fawra Dia, ñëpp nañ ñëw ci jumaa ji, bawuñu kenn. Dégg nga, bawuñu kenn. Ku ci déggul sa tur bu mel na nga xam ne julli yëpp lañ woon, bawuñu fi kenn nag, ñëpp nañ ñëw. Ah, numéro bi joxe naa ko, 77 225 50 04 mooy numéro imam bi. Loo ci def dinañ ko dégg. Waa kër ba Maam Baas as borom, soo demee nga ne acca moom ci biir, ndax kenn gënu ko def ci l'islam. Habib Kane, jógal, yaa ne sama xarit nga, te yaakaar naa la ci bu baax kan, yaakaar naa la ci bu baax. Bàyyi ko nag ci loxo xale yi encore, ñoom dinañ ci def beneen publicité, ñu mel ni ak ñoom Ndioba Saw, ñoom ñëpp dinañ ci wax bu soobee Yàlla. Xaadim Njaay bu Cité Lamine, bàyyi wuñ la ci, def kat lu baax la ci biir jumaa ji. Siibi ñoo ngi la ciy woo, siibi mel ni ñoo ngi la ciy woo. Dem ba siibi maître Abdou Kane, lal nga ay jumaa ba tàyyi, bii nag boole nañ la ci ndax suñu waay nga. Maître Abdou Kane, dinaa ko wax François mu yeggale ko ko, dégg nga, daa ko wax, daa ko Cheikh Omar Anne, jumaa ji sa jumaa la, sa waajur a ngi tëdd fii, Adja Kumba Diagne. Waa kër sama kër papa Thierno Hamid Dem bu ngent, acca jumaa ji moo ngi fii, Thierno Bachir Dem moo fa ne, ñun ñëpp woo nañ leen. Waa kër Alaaji Maysa Seck, xaw ma nag waxoon naa ko, ñoom ñëpp woo nañ ci njiital Abdou Karim Seck, ñun ñëpp nañ ñëw. Lu ci waay jàpp baax na, même benn mètre boo ko jëndee day jariñ, xeebuñu dara, ndax kuy ñaan ndimbal bu mu xeeb dara. Idrissa Gaye nag, yow am nga ci mission. Yow laa jox président organisation bi, yow Idrissa Gaye, yow yaa ci, yow laa ko jox, man maa la ko jox, tàgguwuma ci kenn, dama la koy jox ndax gis naa li nga defal néegu Yàlla yi. Laaj Alaaji Idrissa Gaye, ñëw nañ ci woo yéen ñëpp, bawuñu kenn, ba ci Tamsir Gaye Ba ci ay sayrak yëpp, sëñ Muniroog ñëpp, bawuñu kenn. Abdul Baaxeek ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam nga lu ma la, ñoom ñëpp, Idrissa Jarjo, mais Mor Gueye, ah, am naa liggéey de, te mosoo ma seetaan, mosoo seetaan Yàlla, mosoo seetaan yonent bi. Jumaa jàngoog yaa ngoog, ku nekk na ci barkeelu, di def ci jàmm ak sutura. Ñu jox imaam, ñu mu jox imaam mu ñaan. Imaam bu ñaanee rek Yàlla nangu. Lii rek a ñu tax a jóg, du daara. Yàlla Yàlla defal jàmm. Di ngeen taxawoo ci jumaa ji, def ci lu ne. Waaw.
Ci woote bu matale bi nga xam ni wootele nga ko fa tabarakallahu. Wolof daf ni nag daanu dajul suuf, ku déggul sa tur rek na nga xam ni fa tabarakallahu annonce bii Thierno Omar def, ànd koog mboolem ñu ko àndal. Boo déggee lii rek nga xam ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo la wool boppam ci néegam bi nga xam ni moom la ñu fas yéenee woote. Yaakaar naa ni nag biñ defee montant moquette yëpp mi ngi toll ci 10 millions 800. Dëgg Yàlla, loolu bu ko julli di sotee, incha allahu, ba semaine la ñu wax, waaye balay 3 fan mën naa mat, ndax 1200 mètres carrés, mètre 9000. Mbokk yi, ñu ngi woo ñëpp, képp ku ko dégg, tubaarakallahu, nga yëkkati sa alal ñëw def ko ci numéro bii wala nga woote ci numéro bii. Fa tubaarakallahu, li nga yéene sa boroom subhanahu wa taala, Yàlla dina ci jot. Tubaarakallahu, kon képp ku dégg kàddu gi na nga xam ni woote baa ngi noonu, mat na sëkk. Fa tubaarakallahu, boroom xam-xam bi nga xam ni moom la ñu toggal di imaamu ratib, di imaam Alin Arazim, kenn jiituwu ko ci liggéey bi. Kon ñuy ñaan sunu borom, yal na Yàlla dooli jàmm, Yàlla dooli sutura yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu tàllal imaam ñaan. Bismillah imaam. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.